Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ne ci seen émission spéciale màggal. Kem ni ngeen ko xamee rek, bu safar teroo, Al Azhar Touba li woon yitteem mooy ballal lu xam-xam ak sàmm ko ak tasaare ko. Waaye bu màggal jotee day gën a yokku jéego yooya. Kem ni ngeen xamee ne Serigne Touba liggéeyam bépp mi ngi ko doon liggéeyee ci ñaar, muy xam-xam ak ragal Yàlla. Te ba ko Yàlla fayee pay googee, ba mu ñëwee dafa wax ne weer wu nekk bénéfice ba mu jëlee ca liggéey booba day dolliku ci weer wu nekk, waaye rawatina ci weeru safar. Rabaahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribhi wa fi safar. Ñu nit ca loolee lañ xame ne safar kon bu jotee, loolee ñu daan yëngu ci xam-xam war nañ ko yokkaat. Weer yépp dañ ci daan yëngu, waaye bu weeru safar jotee war nañ ko yokkaat bu baax. Loolu nag, kem niñ koy defee rek, dañuy seeti ay boroom xam-xam yu ñëpp rafetlu seen xam-xam, ràññeeku ci xam-xam, ñu dem séq ak ñoom ay jotaay yoo xam ne nii ci ay thèmes yoo xam ne nii jamono soxla na ko, murid yi soxla nañ ko, jullit yëpp soxla nañ ko. Tey jii nag ñu ñëw ci kër Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Defe naa ne du jar ñu leen koy présenté ti, ndax yaakaar naa képp kuy suivre Al Azhar Touba rek xam nga ko, xam nga ay taxawaayam ci xam-xam, xam nga ay taxawaayam ci waxtaan yi nga xam ne nii mi ngi ciy gindi nit ñi ci jamono yu ne. Kon ñu ñëw fii tey fas yéene waajale màggal gi ci xam-xam, ndax bernde ñaar la. Am na ñuy bernde ci lekk ak naan, loolu yaram wee ko moom, waaye ruu itam war nañ leen a berndeel, te mooy jox leen ay xam-xam yoo xam ne ni na tooyal seen ruu, dana gën a sellalaat seen xol, gën a sellal seen ruu. Tey nag ñu seet si Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Serigne Mbacke, kon ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaare la ci weer wu màgg, ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëdmal, muy màggaluk Tuuba, ñu ngi la ci siyaare bu baax a baax, di la bàyyee kàddu gi nga nuyu mbokki taalibe yi, te ko defee ñu dellusiwaat ci tomb bi nga xam ne di tey moom lañ bëgg a waxtaane.
Waaw, ok. Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Lamine, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi ak ziyaar bi, yaa ak sa équipe bi nga àndal, te di la dalal ci sunu daara ji, tey ñaan ci Yàlla mu ubbil nu sunu dënn, ñu tàmbalee jataay bi ci bismillahi rahmaani rahim, tëje ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke. Tey jii mbokk yi, liñ war a waxtaane lu am solo la, ndax loo xam ne ni dunduk Sëriñ Touba gi lépp li ci ëpp ci loolu la ko def, muy xasidaam yi. Tey nag ci tomb bu am solo boobu lañ bëgg a dikk ak Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Kon Serigne Mbacke, ginnaaw bi ñu la rafetloo tontu loolu, ñu ngi lay jox kàddu gi ngir nga andil ñu tey jii li nga xam ne xasiiday Serigne Touba yi ak tasawuf.
Bismillah. Jërëjëf sëñ Lamine. Ñu ngi kon noonu ñu ko waxee, dalal leen ci daara ji, waaye fas yéene dugg ak yow ci waxtaan wu mi ngi jëm ci xasaayiti Serigne Touba yi ak tasawuf. Xasaayiti Serigne Touba yi ak tasawuf nag, boo déggee thème bi, xasaayidu Seexul Xadiim wa tasawuf, thème la bu thème yu bari ñu ngi ci biir. Ndax xasida rek xam nga ne lu jar a waxtaane la. Comme ni nga ko waxee. Ndax lu xew la, nit ñi bëgg nañu ko. Waaye noonu nga ko waxee, am na nu ci nit di dugge doo ci jëlee ndam.
Kon loolu jar naa waxtaane. Waaye nag tasawuf it xam nga ne bari nay coow. Gannaaw sëriñ bi nag dëgg la bari na lu mu bind, bind na ci wesar, bind na ci way, waaye tey dañuy xaw a teg fee wesar yi, jël rek xasaayid yi ak ñu jéem a jukki nag, jéem a tànn, jéem a segg xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak tasawuf. Maanaam xasida yi naka la, ban ëtt lay occupé ci ëttu tasawuf, wala tasawuf naka lay dalale xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Loolu balaay loolu danañu wax lan mooy xasaayid, danañu définir xasaayid, danañu indi it définition tasawuf. Waaye définition tasawuf dafa bari, dañ ci tànn rek benn. Rawatina ni ko ba Sëñ Tuubaa indi définition yu bari yi ba noppi tànn ca benn booba rek la ñuy indi yem ci. Nga xam ne bala ñoo dugg ci tam bi danañ wax lan mooy xasaayid, lan mooy tasawuf. Xasaayid, sëñ Lamine, mooy faaw bala ñu ne xasida war naa nekk benn wax ju ñu woy, wax joo xam dañ koy daaj. War naa matit juróom-ñaari woy. Nga xam ne bu dee wesar du tudd xasida, wesar wesar la tudd, wax ju ñu sari. Waaye bu fekkee wax la ju ñu daaj, wax la ju ñu neexantal, lay doog a tudd woy. Bu dee benn woy la, ñaar, ñett, ñeent, yépp ay woy la, waaye kenn sañu ko tudd xasida feek matul juróom-ñaar.
Feek matul juróom-ñaar.
Maanaam kon bu ñu nee xasida war naa nekk day génn ci buntu wesar, day nekk woy. Waaye bala ñu ko sañ a tuddi xasida day mat juróom-ñaari woy jëm kaw. Diggante wesar ak xasida nag, alxuraan wesar la. Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Loolu bu ma koy jàng fu ma neex laay taxawe, fu ma neex laay jëlewaat. Loolu mooy wesar. Waaye boo dee jàng lu mel ni woy wi may bëgg indi, ala kullu shay'in ma xalallaahu baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Loolu boo koy wax doo sañ a daaneele fa la sopp. Dafa am foo war a jële, am foo war a daaneele. Kon diggante wesar ak woy foofu la xasiida tàqali ko ak yeneen yi. Donte ci biir wesar am na yeneen xeeti wesar yu bari yoo xam ne du ma fa dugg ndax taxu ñoo dugg. Xasida rek lañ doon wax lan mooy ban ci xeeti wax yi. Faaw dafa war a nekk wax juñ daaj, daa war a matit juróom-ñaari woy jëm kaw. Dang ma ne bu matul juróom-ñaar noo koy tudde? Bu matul juróom-ñaar am na tur. Benn way képp ma ne noo ko tudde ab pat. Natfun, natf, natf, natfun min ash-shi'ri. Bu dee ñaar taw amaani.
Bu dee ñaari woy wala ñaari.
Ñaari woy.
Ñaari woy.
Ñaari woy laa wax. Maa ngi ci woy. Bu fekkee benn woy képp la, parce que nit dana jekki-jekki wax benn woy. Loolu natfun min ash-shi'ri.
Nga xam ne boobu kenn du ko tuddee Xasida, waaw.
xasida déedéet. Bu fekkee nit dana jekki-jekki wax ñaar, boobu taw amaani la min ash-shi'ri. Wala nga ne baytayni bu la neexee. Ma nga aju ca baat ba fa mu wàcc, baytayni wala baytaani. Waaye bu fekkee dem na nag ba mat, bu fekkee ëpp na ñaar, ñett ba koy mat juróom-ñaar, texte de poésie lañ koy wax. Xitaatum min ash-shi'r wala xitaatun shi'riya. Nga xam ne am na natfu.
Bu ëppee ñaar.
Am na taw amaani. Am na xitaa min ash-shi'r wala xitaa shi'riya.
am xitaa
Tuddagul xasida de. Faaw mu mat juróom-ñaar jëm ko doog a tudd xasida. Bu fekkee ci misaalu benn way la, ñetti woye ngi yoo xam ne ñoo bokk fu ñu leen di waxe, ñoo bokk fu ñuy dende, waaye ke benn ci ñoom bokkul ku ko woy. Dañoo wax ne sahabatu rasul arrachiduna athalaatha duna Ali, ñoom ñoo ko wax. Seydina Aboubacar athalaatha la wax duna Ali. Xam nga alxulafa arrachiduna arbaa lañ, waaye ñetti woy yi lil xulafa arrachidina salaasa duna Ali.
Duna Ali.
Waaw.
Ñoom dañ cee sette Ali.
Waaw. Seydina Aboubacar lañ ne moo toog ba yàgg mu ne: almawtu baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu, yaa layta shi'riya ba'da al mawti maddaaru. Dee de waaye buntu la bu ku ne dana ca dugg. Aka neexoon ma xam gannaaw dee. Te boo seetee woy wi dëppoo na ak Tempérament Seydina Aboubacar dëppoo na ak xaalaam, ndax moom nee nañ ko ragaloon Yàlla la. Am na sax, gis naa sax bindkat yoo xam ne nee nañ dem nañ ba ne boo ma saana toll nay jamono, boo ma saana toog ak moom, aw resam dalay xeeñ, ndax tiit gu muy dëkk tiit. Loolu nag ay wax la yoo xam ne fii maa fii, waaye wax nañ ko daal. Waaye ku ragaloon Yàlla la, ku daan xalaat dee la lu gën a bari. Kon buñ ko askanee ci woy wi, as woy wi maanaa woy dëppoo na ak xaalaam boobu mu doon dund. Waaye ba mu waxee woy woo, fekk na Seydina Omar ne ci wetam. Omar it tempérament ak niñ ko xamee ci jaar ci digg bi, yo nekk professeur bu yore ab bigam bu rouge, ku ne mu may la la nga liggéey. Loolu mooy xaala Seydina Omar. Déggal woyum ci teg, nee na: addaaru daaru naimin in faalta bi ma tardal ilaha wa in xaalafta fa naar. Mu ne ko déet, mu ne ko déet, li la jaaxal kat jërul jaaxle. Kër ñaar rek la bu gannaaw dee. Bu fekkee yaa ngi jubal, jàppal ne àjjana nga jëm. Boo nekkee ci lu dul jubal nag, safaan ba, jàppal ne sawara nga jëm. Daal di fereng laayu.
Waaw, loolu de moom.
Moom noonu la nekkee woon.
Waaw, nu mu tempérament am loolu.
waaye Mu ngoog. Waaye Seydina Ousmane ngi ñëw. Seydina Ousmane ci yërmaande ja, ci xam ngum xam ne Yàlla moo gën a bëgg jaam ñi ci ñëpp, xam ngum xam ne baaxu kenn jëriñul Yàlla dara, xam ngum xam ne mbonu kenn ak càgganteem wàññiwul Yàlla dara, moo tax mu tekke woy wii pour àttee leen ko, dalale ko xelum Seydina Abubakar. Mais mu ne ko: maa lil ibaadi siwal firdawsi manzilatan wa in hafawu hafwatan fa rabbu xafaaru.
Macha Allah.
Bi Seydina Omar ñëwee ne ko ñaari kër doo nga am. Boo dee jubal, jàppal ne àjjana nga jëm. Boo jubalut, sawara nga jëm. Seydina Ousmane ne ko: jubal ak dëng la ci yem. Yàlla lu baax la santaane, moom la bëgg. Lu bon moo ko bind waaye moo ko tere. Waaye mbaaxu kenn jëriñu ko dara, mbonu kenn wàññiwu ko dara. Te ab jéggalaa kon la nu waaye man demel bu ëllëgee mën na laa xool ne la jéggal naa la.
Est-ce que
Boo seetee ñetti woy yi, foo leen gis ñooy dend, waaye kenn bokkut ak morom ko ko wax. Kon ku ci ne natfun min ash-shi'ri.
Waaw, nga xam ne boo ko gisee ba jàpp ne xitaan shi'riya la, da ngay juum.
Natfun min ash-shi'ri. Kullu baytin min hadihi al-abyat as-salaasa natfun min ash-shi'ri. Ndax kenn ko wax ci benn jataay, tegu ca weneen.
Est-ce que
Bu dee misaal ci ñaari woy nga xam ne jóge na ci natf, jóge nañ ci taw amaani, di jóge nañ ci natf, ñu ngi ci taw amaani. Bu dee ci misaal taw amaani, ñaari woye ngi yoo xam ne li tax andiwuma auteur bi, damaa gis ci téere yi adabul arabi yi ñu wuute ci. Moo tax ma bëgg leen a faf bàyyi seen wuute te jël woy wi.
Jël rek woy wi.
Te jël rek woy yi.
Li nga ci soxla yow.
Woye ngi woy, ñaari woye ngi yoo xam ne ñoo bokk fu ñuy dend, man nañ ne kon ñoo bokk leen wax. Waaye déglu ko moom itam. Dafa wax ne: isra jamilan, isra jamilan walaw fi xayri mawdiihi, ma daa xattu jamilun aynama suria, inna aljamila walaw taala zamaanu bihi fa laysa yaxsuduhu illa alladi saraa.
Macha Allah.
Defal lu baax ak foo ko mën a defee, donte ñu ngi ko sëqal yeyowuñu ko. Defal lu baax rek, ndax Yàlla lu baax la bëgg te moom la santaane. Te lu yàgg-yàgg njëmbat lu ne ka ko jiwoon buy meññ, moom la Yàlla wërsëgale meññit ma. Kenn du góob njiwum keneen. Lool la way wax.
Dëgg la.
Nga xam ne natfu min ash-shi'ri ak taw amaani. Ñu ñëw nag ci misaal ci xitaa shi'riya. Ñett lay tàmbalee jëm juróom benn. Bu ca benn tegee rek mën na ko tuddee xasida. Kalaam waxa ji, waxa ngi ju siiw yoo xam ne am na sax ñu koy askane Sëñ Tuubaa. Li tax ñu koy askane Sëñ Tuubaa, ña ko wax danoo yàkkamti, waaye juumuñu, ndax dañ koo gis ci xasaayid yi. Dañ koy buñ gisee ñu dugal ko ci ab doll, te doll ba ñu tudde ca ñu askane ko Sëñ Tuubaa, mën nañoo jàpp noonu. Waaye woy yi Seydina Abdul Xaadir al Jilaani moo ko woy.
Moo ko woy.
Boo demee ci téere bu ñuy wax Fatxul Majid li nafil abid, tam gën a siiwee ci mu jarrabaatu dayra bi al kabir, da nga ko fa fekk. Téere boobu yàgg, yaakaar naa ne am na 100 at yu tegal, ëpp na ko sax. Jàngkat bi ñuy wax Ablaye Ñang moo ko daan ubbee. La tax mu ko daan ubbee it, boo demee ci Fatxul Majid, téere boobu nga xam ne ci lañ ko gën a xamee moom ñetti woy yi, ndax téere la boo xam ne day jàngale ay njariñ ci alxuraan. Laaye sàngam dana jariñ nangam, laaye sàngam dana jariñ nangam. Fii nag ña ngi ko def ca buntu ba ñuy jàngalee kiis luy neexalum xel te di ko ñawal. Baabun li saqlil uqul. Foofu lañ def ñetti woy yi.
Xam naa nag moom am kooko ko tegtal ne ko dee ko ubbee. Looloo waral moom ci moom la njëkk a siiw, moom ndong moo ko doon jàng. Te da ko daan ubbee sax.
Waaw, da ko daan ubbee.
Da ko daan ubbee, nga xam ne bu la takkee laxasaayam ko ba taxaw, balaa woykat yi ñëw moom lay jël ubbee ko. Jàng, da ko daan jàng njàng mu neex.
Waaw.
Léegi nag móolkat yi comme que ñoom xasida gu siiw rek ñu dem móol ko di ko jaay, ndax noonu la ñuy wute ñoom.
Dëgg la, macha Allah.
Looloo looloo tax woy yi siiw.
ko dugal ci Moo tax mu siiw.
Waaye Seydina Abdul Xaadir al Jilaani moo ko woy. Wax ji da ciy wax: kalaamun xadiimun laa yumallu sumaahu, tanazzaha an xawlin wa ficlin wa niyati, bihi ashtafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li xaybi inda jahli wa xayrati. Fa yaa rabbi, fa yaa rabbi matticni bi sirri xurufihi wa nawwir bihi xalbi wa samci wa muqlati. Min kitaabi fatxil majid li nafi al abid li Ahmad ad-Dayrabi. Waaye da ciy wax ne, Seydina Xaadir da ciy wax ne alxuraan la ciy tagg, di ñaan di jokk ci barke alxuraan Yàlla ubbil ko dënnam. Kon sañees na ko dugal ci fa ñuy def njëriñul kiis.
Dëgg la.
Day wax ne wax ju wax la ju yàgg joo xam ne li muy yàgg-yàgg, ay nopp du sonn ci di ko déglu. Sell na ci jëf, ki ko jëf sell na it ci yéene. Yéene ju sell la tey di jëf ju rëy. Man day Sëñ Abdul Xaadir Jilaani ci moom laay saafaraa samay ràgg. Te it ak leeram tegtal la ci sama xol ci ak réer ak ngëlëmte. Yow Yàlla, maa ngi ñaan nga xéewal ma ci barkeb arafam yi, nga leeralal sama xol ak samay dégg ak samay gët. Maanaam loolu kiis weesuwu ko.
Dëgg la.
Waaw. Kon misaala ngoo ki natfu, misaala ngoo ki taw omaani, waaye misaala ngi ci xitaatum min ash-shi'ri. Léegi nag ñu ñëw ci xasida.
Ci xasida.
Xasida oustaz, amuma benn xasida bu ma la mën a tànnal tegal la ko ci sa kanam mu dëppoo ak thème bi, budul xasida gi ñuy wax kun kaatiman li durri. Sëñ Tuubaa ko woy. Te nee nañ dañuy ñun dañuy waxtaane tey xasida yi Sëñ Tuubaa ak tasawuf. Doonte ñëwaguñ ci définition tasawuf, waaye ñi ngi ci définition xasida. Woy yoo xam ne sañees na ko tudde xasida, ndax dañ koo woy, dañ koo daaj ci mënees na ne baaru sàngam la, waaye ëpp na juróom-ñaari way jëm ko. Bii boo ko seetee, maanaam mat na juróom-ñeenti way. Ma nga tàmbalee ca juróom-ñetti way la, juróom-ñetti way.
Juróom-ñetti way.
Juróom-ñetti way la. Ma nga tàmbalee ca kun kaatiman li durri. Maanaam maa ngi lay jox misaalu xasida, waaye maa ngi bëgg it nga bàyyi waale xel ne woy li tax ma tànn xasida gi, tem bee tax. Am na ci wàccuwaay bu rëy. Te moom dong mënoon naa représenté xasaayit Sëñ Tuubaa yépp ci fuwaaru tasawuf. Moom xasida gi mënoon na ko faa représenté. Buñ doon def bu xasaayit doon def tasawuf, ab foire ci tasawuf, ku ne am fa ruq boo war a kii. Maanaam xasida Sëñ Tuubaa mën nañoo bii mën nañoo yebal kii mu dem teewal leen fa.
Représenté.
Waaw, mu dem teewal leen fa. Te tey day fees de la place ba. Déglul maanaa yi. Bi mu koy taalif xasida gi, gone yi la ko taalifal. Maanaam ndawam moom nii la ko préparé. Nii la Sëñ Tuubaa bëgg gone tout tànkam mel nii. Teel nee mel bala moo àgg fenn. Nii mu bëgg ndawam mel ni nag, gone guñ jàngal alxuraan, yar ko ci diine, mu dund ci ba am 80 at, ko noona la jël teg ko pour gone gi xool ci. Li mu sant gone gi sax, nit dana yegg foofu ci ay at te doo mën lii lépp, ndax kenn du xam lu la naqari rek lu la neex. Hein, loolu yëmbut ci nit. Kon kaati man li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiile yaa mutaalim. Ma ngi koy nëbb looy lor aku ñàkk. Nee nag loo mën di wut, lii moo lay may la ngay wut. Di nëbb say lor ak sa ñàkk, bu kenn xam la nga am ak la nga amut, la nga bëgg ak la nga bëggut. Ma ngay wéy nee na ko laa tuksiri shakwa, bul ne oh, bul jàmbat. Fakun mutajallidan xatta yazunna annaasu annaka munamu. Ba nit ñi defe ne doo jeexal dara. Li tax muy wax ak gone yi, gone mooy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam nag boo ko waxee dañuy yaakaar rek mooy lu ñuy def ci kay wala ab téere, waaye lépp xam-xam la, sëñ Lamine. Menuiserie bee xale yi ci xëy di dem, xam-xam la ñuy wuti.
Xam-xam la ñuy wuti.
Maçonnerie bee noonu. Bépp place boo xam ne dañ fay jànge dara, xam-xam lañ fay wuti. Kon bu ne sàkku xam-xam rek, melokaan yim jox kuy sàkku xam-xam, képp kuy sàkk ak xam-xam boo mën a wuti, melokaan yi moo lay dimbale.
Moo lay dimbale.
Kon nee na fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawan. Ku ragalub xiif, tumuraanke, bëggi nelaw, doo am xam-xam. Ab xam-xam bu mu mën a doon. Bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Yàlla miy joxe xam-xam, kam koy jox mooy ku mën a muñ tuskare. Te mu xamal ne ko boo bëggee loo lépp loo mën di jàng te bëgg caa xereñ, bu ca say gët jóg, soo làmmiñ it bu mu ca jóg. Daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa way xatim sin lit tawaayata jam-jam. Koo xam ne lu xew mu dem, fu mu dégg ñu tëgg mu dem wallu ji. Nee na kooku lu mën a wut du ca géeju.
Dëgg la.
Du ca géeju, ndax dafa tasaare ay coonaam ak i effort am.
Lu wér la.
Waaw, te boo dee wut dara bëgg caa géeju, bëgg caa xereñ, da ngay dajale sa la nga am lépp def ko ca loola. Laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqal la si yataallam. Koo xam ne yittewowul wërsëg, ëllëg da koo bàyyeeg Yàlla. Nee na bul yittewoo ëllëg, bul yittewoo wërsëg. Jàppal ne Yàlla mi bind nit ñi, ku ci ne dayal na sa wërsëg ci sa biirum ndey lu jiitu ngay judd. Loolu alxuraan la.
Lu wér la.
Loolu bu ko teelee def ci bopp tuut tànk gi, dara du ko yóbbaale. Dara du ko yóbbaale. Moo tax ma ne la moom ndawam li muy préparé, maanaam ndaw lay doon loo xam ne day nekk mbuusum ndaw mu ñu def jikkoy mag, yaram mag. Waaw, déglul. Waxshal ilaha li diinihi mutaxaafisan. Ragalal Yàlla te nga sàmmonte ak diine Yàlla ji. Sàmmonte ak diine Yàlla ji mooy jaamu Yàlla yi, nga sëgg ca.
Te moytu tere yi.
Waaw. Is laa yanaanul ilma aasi mujrimu. Am mooykat du am mukk fajak aajoom ci lu mu mën a wut. Seet ko rek. Xale buy fo, koo xam ne fo rek la bëgg, mbumbaay rek la bëgg, ñaare lu mën a nekk du ci dégg mukk viyu.
Dëgg la.
Mu koy soriloo nag ay jigéen ak ay caaxaan ak ku lay foloo. Naa il kawaa'iba wal xawaaniya wa'tasil in tadna minha min radan la taslam. Boo dee jege ak maas, ak maas rek, d'une manière générale ak maas la koy tere. Ndax ni jigéen mën a foloo gone gu góor, noonu la moroomi goneem yu góor man koo foloo, man koo dugal ci ay yëf, man koo tuxloo cigarette, man koo def loo leneen. Kon ak maas rek lay tere. Ak maas lay tere fii. Laa tashtari dunya bi uxra yaa fata. Yow mi jaar yoonu baax, yow mi bëgg lu baax, bul jaay mukk sa àdduna jënde ko sa àllaaxira. Ndax jàppal ne àdduna mooy leer, àdduna mooy lëndëm, àllaaxira mooy leer. Te ku jaay leer jënde ko lëndëm, xal seen nga rëccu. Man baa nuuran bid duja fa sayandam. Seetal xasida gi nga xam ne moo romb, mbooleem màndarga yi war mën ñu tudde ay wax xasida mi ngi ci biir. Benn woy la te mat na juróom-ñaar ba teg benn, juróom-ñett la. Waaye boo demee ci biir xasida gi, mboolem yi nga xam ne waa tasawuf dañ koy faral di yittewoo ci seen itam, parce que tasawuf ñuy faral di tudd ci seen itam la dee ak àjjana ak sawara ak mbugal ak xisaab. Danañuy faral tudd it maanaam yeemu yi nga xam ne dañ koy bàyyi xel, ya ñuy ragal ak ya ñuy tiit ak ya ñu wóoluwul seen bopp. Waaye yi nga xam dañ ko bëgg ba mënuñu ko muñ, danañu faral tudd alxuraan, neex na leen lool, ñu safoo alxuraan lañ, sunna ak safaa, li ñuy wax safaa am ramm. Danañu faral tudd ci seen itam ràggi xol, adwaa ul xulub, feebaru xol yi, réerit ak ngëlëmte. Yooyu yëpp ay terme la yoo xam ne waa ahlu tasawuf dañoo bari lu ñu koy tudd. Kon xasida gi génn, li ma la waxoon ne la mën naa représenté xasaayit Sëñ Tuubaa yi ci fuwaaru tasawuf.
Lu wér la.
Lu wér la. Ndax ma nga ku dem ci koo xam ne tout tànk goo xam ne maanaam koo xam ne masooragut, jaamu Yàlla yi santaguñ ko ko, bu koy buñ ko koy def looy dañu bëgg mu tàmm ko, teel ko ca toq. Waaye mu lay nëbbuloo sa lor, mu lay wax ne la bu kenn xam loo bëgg ak loo bañ, te it na nga ñeme ak ñàkk, te it bul baril say njàmbat. Waa tasawuf kenn du xam seen soxla ku mooy Yàlla. Rus nañoo taxaw ak nit di ko wax seen soxla, ak lu ñu fonk fonk kooka. Mi nga naan góorgóorlul ba nit ñi yaakaar ne yow mii ñàkkoo dara. Seetal googu muñ. Ma ngi koy ñemeloo xiif, di ko muñloo nattuy jamono ak i tiisam. Waaye ma ngi koy xamal ne ko bul yittewoo wërsëg, Diir bi ngay jàng. Ndax wërsëg Yàlla ko yore. Te it ci biiru ndeyu, ci biiru waajur yu jigéen ñi ci la ñuy dayeele wërsëgu nit ki. Loolu boo demee ci xadisul xilqa ma nga ca. Boo demee ci ñetti laaya ci Alxuraan it ma ngi ko cay wax. Fa muy tudde ñetti état bi nit di jaar. Ñu doog caa doog a def ruu. Nutfa, alaqa, mudxa. Foofa wax na ca ba mu jeexee ne Yàlla doogee bal malaaka mi mu def ci ak ruu. Ñu bind bi kat bi ajalihi wa risqihi ak yéppam. Loolu kon moom mi ngi jël loolu di ko def ci bopp xale bu ndaw bi. Waaye maa ngi koy xamal ne ko it wërsëg bu ko yitte woon ndax Yàllaa ko yor. Teel a xëy wala guddee wàcc du yokk ci wërsëgu nit ki dara. Dërëm wala 15. Loolu maa ngi koy teel a nàmpal ragal Yàlla ak sàmmonte ak diine Yàlla ji. Ma ngi koy xamal ne ko ab kàccoor wala moykatu Yàlla du am mukk pajog aajo ci lu mën a wut ci àdduna. Ndax Yàlla mooy faj aajo nit ki, Yàlla mooy ubbi nit ki te du ubbi ku koy moy. Mi ngi koy soriloo it ak maas te di ko ñemeloo wéetaay. Maanaam lii muy teel a dugal ci gone gi. Ma ne la ku ñu jàngal diine, jaar ak moom fa ñu war a jaar ba mu dund 10 at, ba mu dund 80 at. Ba nga xam ne wóor na ko dootul am lim amaatoon. Mën naa jaar ba noppi, mën naa mel noonu ba noppi du mel nii.
Lu wér la.
Waaw. Sëñ Tuubaa nag ay ndawam nii la bëgg ñu mel nii.
Macha Allah.
Moom nii la fàggoo ay tuut tànkam.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ñi ngi fàttali rek bu baax ne ñi ngi fii ci kër Serigne Mbacke Mouhamad Deme, doon waxtaane thème bu ama am solo, te mooy xasiiday Serigne Touba yi ak tasawuf. Gis ngeen ci commencement bi ni mu indee xasiida mooy lan, andi ko ci bu njëkk bi noo ko tuddee natfu, mu andi ko nga xam ne mooy benn woy rek, ak taw amaani bu dee ñaar, ak xitan shi'riya bu dee ñett jëm juróom ba, waaw, ba bu dee nasmu, bu dee xasiida muy juróom-ñaar jëm kaw. Waaw, yooyu yëpp andi na ko, andi ci ay misaal, andi ci ay bayit yu am solo yoo xam ne nii bayit wala muy tekki ya muy tekki rek lu ama am solo la. Jël nag ci xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi ci xasiida andi ci kun kaatiman, mu mel ne kon dëppoo na lool ak thème bi di xasiida ak tasawuf. Kon comme émission bi dafa xaw a gudd, mbokk yi, dañuy daal di dallu fii tuuti rek ngir ubbiwaat ko ci beneen jotaay incha Allahu. Waaye ñi ngi ñaan mbokk yi ñu topp ko, ndax lépp loo xam ne nii concerné na diggante tasawuf ak xasiida rek danañ ko Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem dina ko waxtaane ci thème bi incha Allahu. Kon ngeen teewluwaat ci beneen émission incha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.